Daalan nee nañu président Diomaye moo yëg ci kaw tribune bi. Tribune yéen kaay nag dama lay fàttali rek. Dige bor la.
Ñàkk def wor la.
Ñàkk koo def Yaa ko digge woon prési. Nekkoon nag mënees ngaa génne ci Conseil supérieur de la magistrature. Ba fii nag jëfee goo ko. Damay laaj dong nag. Ndax wax waxet bu sotti la am déet? Damay laaj rek. Tribune yéen kaay nekk tànk yaa ngi ci biir. Ndax justice bu tëddee ñaaxaanaay mën nañ ko am am déet? Loolu mooy laaj bi. Le départ du chef de l'État du Conseil supérieur de la magistrature requis donc pour une justice indépendante. L'UMS ba nga xam ne Maguette Diop moo ko dirigé masul des ginnaaw di sàkku kii nga xam ne moom mooy président Diomaye mu abal leen ci Conseil supérieur de la magistrature. Nañ waxante dëgg. Mi ngi nii. Diomaye nag moo ko diggee woon. Moo waxoon dañ ca génne. Ba fii nag digge baa ngi tege. Ñu xool ndax daañ ko jëfee am déet. Yow dee ree rek. Nee na la keneen ki.
Kii nee na réew mi dara doxu fii waaye dafa planté.
Planté.
Waaw, dafa planté comme téléphone bu planté wu.
Ndeysaan, comme sama téléphone bu màgget bi ma yor nii. Di Omzo, ñu lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
DJ bu mag bi, animateur bu mag bi.
Waaw, ndeysaan.
Tribune yéene kaay ne mi ngi nii. Fii la réew mi toll. Samp laaj nag ngir xool ndax justice bi tëddee ñaaxaanaay dana am am déet. Tant que kii di président Bassirou Diomaye Faye génnewul ci Conseil supérieur de la magistrature na mu ko diggee woon. Bu ñu desee si wàllum justice, Aïssatou Diop Fall démb déglu nañu ko, bàyyi ko mu ñibbi, auditionné et libre. Moom Aïssatou Diop Fall moom mi di woowee boppam jeeg ba ci ruq bi.
Waaw.
Donc jeeg bi ci ruq bi delluwaat na ci ruq ba.
Gaynde Waalo.
Gaynde Waalo mi ngi nii. Wàllum justice ba tey, kii ñii nga xam ne 25 si la ñu toll, 25, day nekkoon ay agent yu ASP, agent d'assistance à la sécurité de proximité. Seen bëgg-bëgg moo di ñu réintégrer leen. Justice la ñuy laaj, seen ak ak seen yelleef la ñuy bañ ñu daal di koy salfaañe. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Bu ñu desee ba tey ci wàllum justice, bu ñu desee ba tey ci wàllum justice, Point Actu ne nag est-ce que jotul nag ñu xoolaat lettre professeur Amsatou Sow Sidibé bii? Nee nag professeur bind nga bataaxal sàkku ñu bàyyi kii nga xam ne moo di Farba Ngom ndax wér gu yaram daf sutante. Waaye professeur, lu tax nga seppi si Abdou Nguer? Bu dee ak yelleef rek la ñuy wax, droit de l'homme rek la ñuy wax.
Loolu laa doon wax démb.
Lan moo tax nga seppi si Badara Gadiaga?
Ak Badara Gadiaga, oui.
Yéene kaay bi mooy Point Actu.
Mais Lat Diop.
Yéene kaay bi ne ko waaye yow professeur, lu tax yow nga seppi si ministre yii di Mansour Faye?
Oui, Moustapha.
Ministre maire.
Moustapha Diop, ministre et maire.
Oui.
Moustapha Diop. Lat Diop.
Oui.
Waaye ñoom ñoo gën a xam ne situation bi, seen condition yi ni nekk sa Rebeuss baaxul.
Bokk ci Xaadim Ba tam.
Xaadim Ba ñoom Locafrique ak sa des.
Ak Mouhamadane Sarr ñoom.
Waaw, Mouhamadane Sarr ñëpp.
Ñoom ñëpp ña nga sa kaso ba.
Bëri na ay irrégularité ci décelé ñu leen jàppee.
Kaso bi mujj naa bëri. Kaso bi mujj naa riis.
Oui.
Et puis c'est des membres du secteur privé national.
Oui, yaa ngi dem di jàppale ay secteur privé français yi.
Nee na ko professeur, lu tax waxoo si ñaax seen condition? Lan moo waral nga seppi ci rek kii di Farba Ngom, fàtte ñu sa des kii nga xam ne moom mooy Abdoulaye Touré, Pape Abdoulaye Touré nekk neexul ba neex? Bu dee ak yelleef doomu aadama rek, sa bataaxal bi dafa saaga ñii nga xam ne ñoom ñooy ñu woowee ay martyrs, ndax ñoom it yàgg nañu taxaw di laaj seen ak seen yelleef te ba fii France Les Échos ne ko Badara Gadiaga, Abdou Nguer, bu dee ak yelleef rek, yaa gën a xam ne dañu salfaañe seen bos.
Mais bien sûr.
Ndax mi ngi ni injustice dëgg la ñuy dund. Fa ñu nekk sa kaso ba, ay procédures judiciaires yoo xam ne dafa mel ni am na loxo bu nekk ci ginnaaw bu leen téye sa kaso ba ngir ñu bañ a génn.
Loxo kana?
Loolooy laaj bi. Bii loxo loxo kana, bii tànk tànk kana, waaye bii loxo bi loxo kana mi ngi. Badara Gadiaga defagum na 2 weer.
Macky moom Macky conc la tegoon. Waaye bii moom loxo la buy buux nit ñi kaso.
Loxo bi
Loxo kana? Loxo kana?
Ban loxo la? Loxo bi diis naan diisul. Abdou Nguer moom 5 weer yoo xam ne nii ma nga ca kaso ba.
Oscar la wala?
Badara Gadiaga 2 weer. Le Dakar waa daal di siy dikk anamu nee na mi ngi nii.
Ouais, chute libre de la production.
Avant ñu ñëw ci ciment bi, Badara Gadiaga. Nee na soo moytuwul neexul ba neex yéenay xool Badara Gadiaga di sëgg.
Non, mais kaawam quand même ak kaawu Abdou Nguer quand même vraiment dafa laaj taxaw te nag naa la xamal leen.
Nguer.
Il faut seen cas nit ñi porter ko. Parce que tamit saa waay seen condition yi nga xam ne arrêté nañ leen ko, téye leen ko, mais saa waay dafa dem dafa kiiwul tamit quoi.
Mais dem rek maa ngi koy wax. Non, lu injustice gënu ko flagrante lii. Pour rek Abdou Nguer bu mu waxati, Badara Gadiaga bu mu wax.
Bu mu waxati.
Parce que amoo argument contre ñoom. Li Badara Gadiaga di wax mënoo ci dara, li Abdou Nguer di wax mënoo ci dara.
Mais di kaaw Badara, li ci gën a flagrant moom mooy ki soo koy wax ji moom lañ def tey ministre. Badara moom ñu jël ko teg ko tëdd mu tëddaloo ko kaso. Pour lan? Ah.
Tamit bàyyi leen doomu jàmbur yi.
Na ngeen xam ne di ngeen mos a wàcc rek te loo fi leble dinañ la ko fay ba wis la dem leen rek.
Looluy dëgg. Abdou Nguer, Abdou Nguer.
Bàyyi leen rek.
Abdou Nguer, lan nga ko mën a reprocher?
Mais kii def nee na maa def.
Dara.
Yow kay da nga ko téye ba pay di lijjantiwaat beneen dossier.
Dara.
Ci ñoo xam ne wax seen xalaat kese la.
Badara Gadiaga lu mu def? Nga wax ma rebondir ca la nga wax.
Nga jël ko Ka wax moom ñu promotion, non, promotion moo ci am.
Ka wax. Léegi ministre.
Non seulement entendre dañ ko entendre bàyyi ko ci loo xam te ni moo sooke wax ji ba pare mu jël tey jii nii ñu promouvoir ko, jël doomu jàmbur moom dem tëj kaso, dem ne ko woy yow parce que yow moom kumba kii yow amoo fi bàjjan ci réew mi.
Kooku dëkk bu normal ni ñu koy defee ministre. Koo xam ne sos rek sos.
Aywa.
Sos rek.
Aywa.
Sos rek.
Nuyul ma sama doyen Ousmane Doye, moo nekkoon maire bu Fass Gueule Tapée.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mu ngi ñuy suivre moom it, Ousmane Doye, ñu ku baax nag ndeysaan, lébu bu xees.
Oh mais dara doxul bi bëri na ci commentaire yi de yéen.
Yaa posé question bi.
Ñii naan 2 ans zéro compétence, zéro bilan, régime de dara doxut.
Régime la. Kii ne Formose nee na ma loo xam si cuuraay. Formose loo xam si cuuraay.
Bu njaab yàggee.
Kii naan ma lii tous les messages dañuy ut rubrique dédiée aux messages chaque jour.
Très bien, Direct News ne da ngeen leen tëj ngir noppiloo leen.
ñaxtu sénégalais waaw.
Tëj leen ngir fay seen buzz. Waaye ndekete buzz bi dafa yokk.
Dafa gën a yokku di.
Ndax kilifa boo gis ci mim réew, kàngam boo gis ci mim réew, ña ngay jaabante sa rëbës ngir seeti Badara Gadiaga Abdou Nguer. Badara Gadiaga mii jàpp ne kon Babacar Ba bu Forum du Justiciable seeti na ko. DG bu Futurs Médias Birane Ndour seeti na ko. Mounirou Sy professeur bi dem na seeti ko, Mounirou Sy. Maire Babacar Mbengue dem na seeti ko. Ay délégation yu bawoo sa Touba, ay délégation yu bawoo sa Tivaouane dem nañu seeti ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga Abdou Nguer. Mi ngi ne dañ leen doon noppi la, waaye tey moom wax fa dëgg neex yàlla, tey la ñu gën a mën a am buzz. Le Dakar waane fii la réew mi toll. Dellu ginnaaw ba quatrième sous-sol wala surux ba quatrième sous-sol ñoo ko wax. Ñu fekk fa matt mu tooy di jafal muy të.
C'est grave.
Mi ngi marge de manœuvre amatu fi budgétaire. Le Dakar waane mi ngi nii, lii mooy résultat bi. Xoolal la filière ciment bi dellu ginnaaw, bu ngay gën di suux, seen ciment safatul. Mi ngi nii, chute libre la ñu nemmeeku ci production bi, moins 14,9 %. Gars yi tabaxatuñu, am duñu lu ñu jëndee ciment. Exportation bi moins 29,1 %. Njaay mi nag moins 18,1 %. Nga foog ne
Mais day am répercussion de. Parce que cimenterie yi tamit sa waay, ñeenti cimenterie ñoo fi nekk. Ñun Sénégal daanaka benn nañ ñuy wax ne moom nañ moom muy bu Layus. Mais gars yi bu ñu mënul dem dañuy football sénégalais yi.
Ah, c'est clair.
Ah oui, mais parce que Oui, bu fekkee ne mënatoo atteindre ce chiffre d'affaires ngay nërmeelu.
foofu nag laa noonu jëm.
Mais tu es obligé de dégraisser un peu, te booy dégraisser mooy da ngay dàq nit ñi.
Da ngay wàññi liggéeykat yi, chômage day metti. Dañ ci bàyyi xel bu baax. Gars yi ngi réagir rek di tontu Asma tamit.
Nee na réew mi comme bateau bu dikk xaw ma.
Waaw, bu ñu ko diigal sunu ëmb yee ngi ci biir de, bu déggee day sunu ëmb yi day suux. Critique yéene kaay ne coow li nag Ousmane Sonko la, moom moo def casting bi.
Mais kenn musu.
Gouvernement wam la. Waaye ndax xam na ne kon fii ci réewum Sénégal yaram ak màggat la, foo ca laal day metti. Fépp urgence la. Mi ngi nii, fépp urgence la. Critique yéene kaay moom moo ko wax. Jamono joojee nag nga xam ne ñu ngi yor coow li, ngàbb ko di daw di dem. Kii nga xam ne moom mooy Ndeye Sow Layla la républicaine nee na waxuma la Sénégal rek, mais dirigeant africain laay waxal. France dégage, France dégage boo xam ne ci bëccëg nga koy wax, guddi gi yaa ngi dem di sukk a jébbalu. Bëggoo France te France moo lay jox loo dundee. Seen koppar si ngay topp di daw. Ndeye Sow mooy wax Layla ci Le Peuple quotidien. Nee nag lii la ñuy dund. Vous n'êtes pas des panafricanistes, vous êtes des fossoyeurs de l'Afrique. Moom mooy wax de. Votre panafricanisme n'est qu'un masque. Vous brandissez France dégage. Vous êtes des putschistes en costume cravate, accrochés à vos fauteuils comme des dictateurs.
Peau noire masque Blanc.
moderne.
Frantz Fanon ah.
Waaw.
Mooy peau noire masque blanc.
Mi ngi nii.
Waaw.
Ndeye Sow Layla man Ndeye Sow nag Layla tey li nga wax dëgër na de.
Waaw, yow yaa gën a xam ne ay mbirum France dégage ay caaxaan la yow tamit.
Nee na France dégage oui, moom Ndeye Sow, mais commencez par dégager vos mensonges et vos régimes illégitimes.
Oui.
Car lan le vrai problème de l'Afrique aujourd'hui, ce n'est pas Macron, c'est vous.
C'est vous.
Maanaam sunu njiit yi.
Ça, c'est un message fort, hein, c'est un cri de cœur.
Moo yow message bu saf sap.
C'est fort, c'est pour toute l'Afrique, c'est un message très fort.
Message bi moom jarul sàppali moom.
Wax na dëgg de sama jigéen.
Message bi moom jarul
Ouais, c'est un message très fort, ouais.
Afrique ay jiit moo fi bëri, mais njiit bëriwu fi jiit.
Message bi saf na sap.
Dégg nga Mbambay, ay jiita fi bëri jiit.
Waa ji du sàppali bii xanaa.
Waale.
Sàppali.
Am na lu ko doy taay.
Ah, maa ngi gis benn post bu muy tontu te benn kii si commentaire match yi, moom du dara du ko romb.
Bàyyi leen, bàyyi leen.
Nee na Macky ñoo ñu féete victoire bi fii ensemble.
Ndeysaan, ndeysaan, moom dafa neex nag, dafa xoromu. Genre boobu mën nañoo ñàkk sim réew parce que stress bi dafa bari. Wala yàlla nga fi yàgg lool. Waaye L'Observateur ne Yacine Fall, nouvelle étoile du protocole. Waaye coow li moo la moo tax tànneef Yacine Fall gii, wax fa dëgg neex yàlla, jur coow nag, jur na coow torop. Mais coow li coow mi tam mooy ndamuk Sénégal gii. Mais démb neexul ma neex, c'est une très belle victoire. République démocratique bu Congo, match bi daanaka ngoon gi la, ñoom suba gi fees na del.
8h30.
Réew ma mel ni comme xoola fête de l'indépendance. Façon masque bu ne, façon sañse bu nekk. Ñu jiital ñaar, dëkk ba di xar fu nekk di toj. Commencé ñaawal sénégalais yi. Waaye laaj ma fu ñu mujj.
Fan lañ mujj?
Remontada boo xam ne nii. Mu jéggi sénégalais, yow moom boo bëggee génn ci stade bi nag, nekkal Congolais ba génnee stade.
Moom kay.
Drapeau Congo ngay yor wa. Xoolal boobu sa ginnaaw, xoolal boobu sa ginnaaw rek.
Léegi la xëy léeg maa ngi nuyu Cruiser mi nekkoon fii si kër gi, mi ngi ñuy seetaan.
Ah, nuyu ko bu baax waaye.
Ak le doyen Moustapha Diakhaté.
Dégg.
C'est un inconditionnel de la
Inconditionnel.
Oui.
Nuyul président Macky Sall moom it ci inconditionnel.
Oui, c'est vrai, le président Macky Sall. Ay Macky dikkal.
Nuyul ñu ko, moom mi ngi lay seetaan instant bi nii.
Dikkaatal.
Ak soxna Mariam.
Suñu poche yi moom. Jamono ji moom Sénégal moom.
Ba mi di laaj fu réew mi tollu kay, xoolal say poche rek.
Ayo, man damaa dem ba léegi solatuma tubéy wala veste bu am poche, xool ma.
An fooy def, loo fay def?
Poche foofu.
Yokku tissu la rek, waaye amoon loo ci def xanaa sa portable.